Tey ñu dalalaat nag suñu beneen kilifa gu mag, macha Allah, muy sëñ Mbaye. Duñ def rek lu dul bàyyi ko mu présenté wu, daal di nuyoog askanu sunu gaal bi ñuy seetaan. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Soxna Kaja, ñu ngi lay delloo nuyoo, di nuyoo waa Sénégal yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ko waxee, ñun ñooy Sëriñ Mbaye Ndiaye, ñu gën ñoo xam ci Sëriñ Mbaye Ndiaye gol bi. Ñun ci wàllum sëriñ la ñuy yëngutu. Waaw, ay fajak ay ñaanak ci wàllu fànn yu baree bari daal. Cees yaakaar naa ne xam nañ ñu fi, Sénégal itam xam nañ ñu fi bu baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que yaakaar naa ne famille Gol bi moom kenn dootu leen présenté. Waaye dañuy am lu spécial loo xamante ni dañu bëgg ñu waxtaanee ko, muy wàllum tul. Mu nekk loo xamante ni dañ ko daan gis bu njëkk ba. Mu nekk nit ñi nekk di ko, mu nekk benn avantage, maanaam aar sa bopp. Mais gis nañ ni actuellement ni ko nit ñi di utiliser dafa xaw a demee neneen. Yow en tant que sëriñ, lan nga ñu mën a wax si tulu démb ak tulu tey?
Waaw, jërëjëf soxna Kaja. Tul moom liñ la si mën a wax, tulu démb ak tulu tey. Tul déjà rek fi may tàmbalee mooy lu am la, lu wér la, te itam nag lu baax la. Mais ça dépend ci ki nga xam ne moo koy wut, li tax mu di ko wut ak nan la di koy jëfandikoo. Dañuy tàmbalee ci démb. Xam nga démb bu njëkkaan, nit ñi dañ daan bëgg di aar seen bopp, ndax xam nga ni comme niñ koy waxe jamono ceddo ya, daanaka man sa moroom daan rek moo fi nekkoon. Ku ne dangay fexe noo aare sa bopp. Ay xam-xam amoon fi nag yoo xam ne yii xam-xam bu ñuul la, yii xam-xam bu leer la. Am ñoo xamante ni si dañuy defar tul ci wàllu alxuraan, am ñoo xam ne dañuy defar tul ci wàllu ay sunguf ak reen. Suñ mbokki pël yeeg yooyu, am na tul yu ñuy defar. Bu njëkk tul amoon na njariñ te itam amoon na efficacité. Nga xam ne danga daan gis tul yoo xam ne nit ki su ko amee moom amul lenn luy xeetu weñ lu mën a dugg ci yaramam. Tul tamit dinay ëppante doole. Am na tul yoo xam ne suñ la bettee mën nañ laa gaañ, mais suñ la bettul, bu sa deret xësee ba tàng rek, li naan bu sa yaram tàngee la tul biy jàpp. Mais am na tul yoo xam ne egg na ci ba ci tulu fetal sax, dem nañ ba yooyu dafay am. Bu dee ñun sëriñ si nga xam ne ci wàllu alxuraan la ñuy liggéey, am na xeeti tul yoo xam ne ndombo lay doon gu ñuy takk cawri yooyu ba nëgëni mi nga am. Ñun am na yoo xam ne xam nañ ko ci. Am na suñ mbokki ñoo xam ne pël yi, tul yi ñuy defar dañ lay toggal laax, li naan ñu laaxal la tul. Ay xeetu sunguf lay doon yoo xam ne ñoom ñoo ko xam. Ñooy dem ci àll bi gas ay reen ak lañ koy jënde, wal ko sunguf, laax ko, toggal la ko laax. Su ko defee nga lekk ko, sa der dëgër. Booba amoon na njariñ ndax.
Ginnaaw laax bi ak ndombo bi, am na beneen façon tul bu ñuy def?
Waaw, ñun de bu dee ñun li ñu xam, yooyu laa xam.
Yooyu rek moo am.
Waaw, ndomba bi daal ñun xam nañ ko, mooy bi nga xam ne ñun lu ñuy bind la, ay aayaaki xaatim ñu bind ko. Ñun am na luñ la ci mën a leeral tuuti rek. Am na ndomba boo xam ne deru xaju géej, xam nga xaju géej?
Loolu de maa ngi koy door a dégg, sëñ bi. Xaju géej.
Xam nga rab boo gis ci jéeri rek am na ci géej.
Xaju géej.
Xaju géej Am na rab la wuy dund ci géej, dañ koy jàpp.
moom nu muy mel?
Fi mu ne nii boo demee ci ñuy jaay xeetu der yeeg yooyu noonu, ñuy jaay xeeti garab yooyu daal, xam nga ko, am na ci ñu koy am. Boo demee fa ñuy ëwloo, fa ñuy woowe kuure, boo fa demee di ëwlu, boo ne xaju géej lañ koy ëwee, mën nañ la ko wutal, ëwal la ko. Waaw, loolu moom am nañ ndomba yoo xam ne loolu lañ koy liggéeyee, te tul lay doon, tul yu wóor nag.
Tul lan lay bañ exactement?
Waaw, am na tul yoo xam ne day ci yi ñoo xam, am na yoo xam ne dañ naan la toog ci lalu wasin lay bañ. Gàllaaj gu nekk ak la muy bañ.
Am na gàllaaj yoo xam ne dañ naan la maanaam dugg kaso lay bañ. Am gàllaaj yoo xam ne dañ naan la dugg armel lay bañ. Yooyu dafa am ci tul yi. Am yoo xëy dañ naan la sax mooy lay bañ. Mel ni comme nañ koy waxee, na ma Yàlla jéggal, ànd ak soxna soo dencul. Waaw, loolu am na yoo xam ne dañ naan la moo koy toj.
Damay dégg aussi ñu ne am li muy bañ jéggi ndox, day bañ jéggi ndox.
Waaw, am na it dinay am. Am na gàllaaj yuy bañ jéggi ndox, ba ci am nay tul yuy bañ jéggi ndox. Fi mu ne nii am na tuli fetal, tulu fetal am na. Am na ci yoo xam ni xam nañ ci lu wér loo xam ni su jéggee ndox day toj. Waaw, gis nañ ñoo xam ne defar nañ gàllaaju fetal, essayé ko ba mu baax, ñu yóbbu ko Ndakaaru pour yit ko boroom, ñu dem ba Ndakaaru essayé ko mu toj. Yooyu dafay am.
Jéggi bi ndox bi muy jéggi ndox.
Jéggi ndox bi am na ci, am na ñu naan Ndakaaru rab wa moo ni mel. Yenn gàllaaj yi du ko nangu, ku ko fa dugal mu toj ko. Am na ñuy wax lool de, suñ mbokki Lébu yi di wax ne noonu lañ aare seen dëkk ak yu demee noonu. Waaye daal moom yooyu yépp dafa am.
Mais est-ce que tul buñ la koy defaral, comme li may dégg ni sensibilité bi ci nekk, est-ce que fi nga toog lañu la koy defaral, wala est-ce que dañu lay naan demal ginnaaw laax bi nga wax tudd tout à l'heure, dañ lay jox ne la demal, boo demee defe nii defe nii? Est-ce que loolu tam du risque bu nekkee koo xam dafa sàggan?
Risque la. Moo tax bu dee laax bi ñi la koy defaral, soit boo ñëwee dañ la koy defaral nga lekk ko ñuy gis nga dem, wa illaa ñu ñëw ba fi yow defaral la ko nga lekk ñu soog a dem. Su dee ndombo bi nag, ay la yéwén ki koy bind su ko bindee ba yeggal jox la ne la demal nangam ak nangam lañ koy ëwee, ñetti gaaw lay am bu dee bu koy am, wala juróom-ñaar wala benn wala yu demee noonu. Waaye li gën a wóor daal mooy ki koy liggéey nga xam ne moo xam ne ñu koy liggéeyee na la ko defaral ba jëfandikoo des ci yow mi koy jëfandikoo nga soog koo jëfandikoo. Te itam ñun bu dee ci ñun suñu wàll li ñuy defar fo da koo taxul jóg, aar sa bopp rekk moo ko tax a jóg. Waaw, ak it nag góor nag day ñeme, góor du daw, góor war ngaa fexe ba duñ la ne xuux rekk nga daw.
Mu mel ni rek suñu maam yi njëkk ya.
Waaw.
Li nga xamante ni macha Allah bañ daan dem guerre yi.
Waaye dañuy wax dañuy am seen tul, mooy tax ba dañuy ñeme ci liñ jëm ba dogalub Yàlla egsi nag.
Ndax tax defar tul cher na am cherul?
Waaw, mënta bañ a cher nag ndax dafa
boo ko war a takk.
Ça dépend ci yi nga xam ni moom la ñuy defar. Ñun de bu dee yi ñuy defar ñun, mu kàllaf moo koy jëfandikoo. Am na ñoo xam ne dañ naan la boo dencagul soxna, amagoo doom, tul bi doo ko jëfandikoo. Xam naa pël yoo xam ni seen tul da nga denc soxna ba gis sa doom soog koo jëfandikoo. Mais ñoom ay dëgëre la, ay tulu xale am na. Fi mu ne xale pël yi ñu ci bari seen der dëgër na, waaye dafa am fu muy yem, ndax tul am na nu fu muy egg ci dëgëre. Soo amul doom boo tul mën nga koo bañ a tee gaaw a am. Am na ñu naan sax tul dana ume, mën naa nekk, ndaxte ni muy tëjee sa der noonu ñaare mën na ne tëjee sa wërsëg. Wante ñun du bu ñuy defar ñun.
Ndax cher na tul liñ koy defaree?
Ah waaw, am na yu cher de, ndax xam nga léegi xaalis léegi la xew, lu mu doon lu nekk rek ci wàllum gàllaaj, ñu xayma lañ ca daan joxe, ñu daal di koy joxe sas wi ci xaalis. Voilà, looloo tax. Waaye ah amul yamukaay nag, ndax suñ xayma gàllaaj goo xam ne dañ la ne ab gàtt moo koy weexal, te ab gàtt tey bu de fekkee gàtt bu baax nga war a jënd, di nga génn 10,000 ak lu topp. Loolu mën nañ ni buñ laajee xaalis, bu la neexee nga ne 15,000 mooy njëg gi baax. Am na yoo xam ne da koy ëpp, am na yoo xam ne nag ak doom lañ ciy laaj. Waaw.
Ça dépend daal.
Ça dépend ci tul bi ngay def.
Macha Allah.
Waaw, ndaxte am na tul yoo xam ne li ma la ko wax, maanaam day aju ci lépp luy weñ gu ñuul ba egg ci fetal. Am yoo xam ne ci weñ gu ñuul rek lay yem.
Mais ku tul, ndax dina mën pikiir, maanaam nga feebar? Est-ce que loolu
Boo seetloo ci sama biir wax maa ngi koy wax, am na tul yoo xam ne mën ngaa pikiru, ndaxte tul bi la koy tax a jóg rek mooy suñ jógee ngir lor la, sa der day siisu, day bañ, day résister, du bënn. Waaye buñ jógee nag di la def loo xam ne loraange taxul, nangu gi nga ko nangu Mooy tax ba loolu dana la dugg te mooy piqûre. Am na tul yoo xam ne piqûre dina ko nangu, am na tul yoo xam ne piqûre du ko nangu, amul ma dem te ñëw. Bu sax der xësee ba dëgër, lépp luy xeetu weñ buñ la ko tegee du bënn. Waaw, loolu moom.
Sëñ Mbaye Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Xam naa ne nag li ñu amoon ci waxtu jeex na. Xam naa ne dañuy tëj émission bi, waaye am na waxtaan bi am na importance. Dinañuy jàppaat beneen jour boo xamante ni ñëw ñu gën koo faram-fàccee, gën koo yaatal. Ñu bàyyi rek sa kàddu yu mujj ak lan ngay wax askan bi léegi ci li nga xamante ni mooy tul.
Jërëjëf soxna Kadja, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waxtaan wi gàtt na, waaye xam naa ne li ñu xaw a bett rek moo tax. Ah, waaye ñuy soññee tey xam ne gàllaaj moom ba léegi mi ngi am. Xaj na nag dañ koo joxatul àqam, moo tax efficacité ba ca war a am dëgg-dëgg amatu ci. Ngëm gi wàññeeku na, niñ koy jëfandikoo itam te jaaduwut, tax na itam li nga xam ne gàllaaj du jàpp na mu war a jàppe. Ndaxte gàllaaj toujours li koy jariñ mooy rekk nit ki nga am ci intention bu rafet ak def ca la nga ca war a def. Waaye boo ca dee def loo ca warul def rek, ah, li ci ëpp du am njariñ te du baax. Voilà, jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfe bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.